Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mohamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci garab gii di garabu ndoxum siti. Mbokk yi, garab gii garabu ndoxu siti la gu baax lool, goo xam ne saytu nañ ko ba xam ne garab gu wér a wér la, ndax Yàlla dogal na yàgg nañ koo liggéey, waaye xëy na biñ ko commencé tasaare ci internet bi nii yàggul. Waaye garab la gu wér, gu efficace, goo xam ne day faj ndoxum siti ci lu wér a wér. Mbokk yi, kon yow mi nga xam ne ndoxum siti dalaa sonnal, di xar say tànk, wala saw yaram di tàng ci biir mel ni sawara, fexeel ba am ci garab gi nga jëfandikoo ko. Boo ko jëfandikoo, dina la saafaraal loolu ci lu gaaw a gaaw, incha Allah. Mbokk yi, garab gi nag dañ ko publicité woon ci jamono yële. Yàlla dogal mbokki jullit ñi di mbokki jullit yi di ñu woo, di ko yittewoo, waaye gis nañ ne li ëpp ci doomu aadama yi yittewoo nañ ko, bëgg nañ ku leen fayal, fajal seen jàngoro, waaye manu àttanuñ jëlandoo traitement bi benn yoon, ndax dama ko doon joxe par traitement. Waaye li ëpp ci mbokki jullit yi, buñ la woowee, suñ la woowee, li ñu sàkk mooy nga xaajal leen ko, di leen ko jox par pàcc-pàcc. Kon mbokki jullit yi, fekk si nañ leen ci loolu, ndax kat lii biñ koy yaatal, bëgg a dimbale doomu aadama yi ci seen jàngoro rek a tax ñu def ko. Dem nañ nag ba xam ne kon doomu aadama yi jëlandoo traitement bi benn yoon am na ci ñum diis. Naam ka am na ñoo xam ne sax diisut ci ñoom, ñu ngi koy jëlandoo ndax traitement bi bariwut. Waaye nag ab junne sax bu ko xeeb, bul jàpp ne maanaam ci ñëpp la jàppandi. Kon daal mbokk yi, garabu ndoxu siti gi, koo xam ne yitte woo na ko, bu nu woowee, insha Allahu rabbi, bu soxlaa traitement bi ñu joxandoo ko traitement bi, bu soxlaa ñu xaajal ko ko par pàcc pàcc, dees na ko ko xaajal par pàcc pàcc, mu dem jëfandikoo. Su jëfandikoo ba noppi, maanaam jël siwaat ba keroog traitement bi di mat. Waaye nag lu mën a xew mooy fexe ba matal traitement bi, moom mooy li gën. Waaw, koo xam ne itam maanaam sa doole yeggut ci mën a matale traitement bi benn yoon, dañ la ko xaajal par xaaj-xaaj ngay jëfandikoo ba keroog traitement bi di mat, wala sa jàngoro mat, sa jàngoro wér balaa traitement bi di mat, insha Allahu rabbi. Waaw, di ci leeralaale rek, di ci xamlewaale rek. Kon sun mbokki soxna yi, koo xam ne Yàlla dogal na sa borom kër day faral di taxawaalu, am na garab goo xam ne boo ko dee jëfandikoo di ànd ak moom, insha Allahu rabbi, taxawaalu boobu dina ko bàyyi ci force. Waaye ba tey itam góor ñi kasaalika, koo xam ne sa soxna day taxawaalu, fexeel ba am ci garab gi di ko jëfandikoo di ànd ak moom, dina bàyyi taxawaalu boobu ci force, dina ko bàyyi itam ci force, insha Allahu rabbi. Di fàttali jaaro yi nga xam ne itam ñu ngi koy liggéey, muy jaaro bayre ak kaaraange ak wërsëg. Waaye di leen xamal itam ne garabu hémorroïde gi, garabu hémorroïde bi par traitement lañ ko doon joxe moom itam. Léegi moom itam des na ci def jàppandal, ku yittewoo ñu la koy jox par xaaj-xaaj, ñu la koy jox par xaaj-xaaj, incha Allahu rabbi. Bu dee garab gi nga xam ne maanaam day raxas deret, moom itam par traitement lañ ko doon joxe, waaye moom itam def nañ ci ak jàppandal, ku yittewoo ñu xaajal la ko, dees na la ko xaajal ba nga mën a matale, incha Allahu rabbi. Benn benn rek daal mooy bi nga xam ne moom traitement lañ koy joxe, mooy garabu kàttan bi, mooy ki nga xam ne maanaam dafa tële, nga xam ne moom dafa tële spécial. Am na garabu kàttan buñ ciy liggéey boo xam ne moom da koy faj ba mu wér, ba mu tàggoog moom, incha Allah. Koo xam ne dafa tële, wala maanaam mu néew doole, wala bu nekk ak soxnaam du gaaw a yëg boppam, wala bu yëgee boppam sàkkaraam day gaaw a wàccaat, mu gaaw a daanu, wala muy gaaw a sonn, loolu lépp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ma ne su ko tudd. Am na garab guñ ciy liggéey goo xam ne nag moom par traitement rek lañ koy joxe, waaye moom da koy faj ba mu wér spécial, nga tàggoog moom dem som na sunu Borom subhaanahu wa taala. Di fàttali rek numéro yi, ku ko ci yitte woon a woote ci numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Di sàkku ci mbokki jullit yi, vidéo bi nañ ko partagé, yaatal ko lool, fexe ba képp koo xam ne jotoon na ci vidéo yi njëkkoon a def te doon wax ne par traitement lañ koy joxe, ñu fexe ba mu yegg fa, ndax mbokki jullit yi man koo jariñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.